Waaw, asalaamaaleykum mbokk yi ñu déglu ci 95.4 Sen FM Sindia. Ñu ngi nii ak monsieur Assane Seck, dëkk Sipane, nekk le vice président de la communauté comité santé bu Tassette. Monsieur Assane, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di fay, maa ngi leen di fay, jërëjëf, maa ngi leen di fay.
Monsieur Assane, ñu gis ne dégg sax démb nag am na benn loo xamante ne gane si nañu ci suñu commune d' arrondissement bu Tassette, Diobass sax mën nañ ko wax, loo xamante ne daal maanaam mooy mbas mi ñuy wax ne am nañ ci foofu benn cas bi nekk côté Tassette, mu feeñ ca dëkk bu ñuy wax Paris Dieye. Da ngay confirmer loolu wala?
Waaw, macha Allah, kooku c'est confirmé, loolu am na. Parce que waa ji mu ngi jóge woon, dafa nekkoon Touba, dafa demoon Touba ci magalu Kazu Rajab bi. Après moom bi mu fa demee nag mu tak fa mu. Léegi mu am koo xam mu am benn corps bu décédé Tassette, ñu doon ko yóbbu foofu. Après bi mu demee foofu, bon, gars yi bi ñibbisee. Bi ñibbisee ci rob bi, ñu indaale paa bi.
Kañ la jógee foofu Touba?
Bon, bi mu jógee Touba, ça fait maintenant 10 jours de cela normalement, war na def 10 à 13 jours de cela bi mu ñëwee.
Bi mu jógee foofu dafa ñëw rek daanu feebar wala toog na lu yàgg affaire bi soog a manifesté wu?
Waaw, bi mu ñëwee ñëw rek daanu feebar, parce que toog na lu yàgg affaire bi ñu soog a manifesté. Bi mu manifesté, après ñu indi ko le samedi au poste de santé. Ñu consulté, bon, mu delluwaat. Mu dem nag affaire yi gën a gravaat. Indi ko, ñu indiwaat ko dimanche. Après bi ñu indiwaatee daal lañ constaté ne bon, vraiment affaire bi feebar bi la. Après immédiatement suñuy employé ne foofu mooy les infirmières, ñoom ñi ko xam ne ñoom ñoo consulté woon, ñu daal di confiner seen bopp déjà, parce que loolu la yoon santaane. Daal di confiner seen bopp. Après jokkoo daal ñi ñu war a jokkool, mais gars yi ñëw jël si leen, ñëw jël si paa bi.
Mais depuis bu mu jógee foofu ba léegi ak temps bi mu dem, temps bi mu toog te demul hôpital, dafa toogoon ak njabootam?
Waaw, temps bi mu toog demul hôpital, mu ngi woon këram, parce que paa bi kilifa la. Paa bi kilifa la, muy dëkk bi ñu naan Paris Dieye. À 1 kilomètre 500 de Tassette.
Ñaata at la war a am?
Mais moom am na 86 ans la am, 86 ans la am.
86 ans.
Muy am 86 ans, waaw, muy am 86 ans.
Mais ba fi ñuy wax ak yow nii, am na ñoo xamante ne xam naa ñàkkul ñoo xamante ne dinañ leen confiner foofu.
Waaw, bon, pratiquement, bon, de source officielle. Comme man maa ngi Dakar, par téléphone laay jokkoo ñoom. Actuellement ñoom confiné nañ ci officiellement 25 personnes. Mais ku ni aussi di continuer di mener seen i enquête. Parce que paa bi ba mu demee dëj ba le lendemain, xam nga bi ñu gaañoo le lendemain ñëwaat del soir nag ñëw sarax ci Tassette. Te xam nga comme paa bi kilifa la. Bon, te doon nekk di ñaanalaate, di nuyoo, di mbëkk, di comme ni ba gars yi mbëkki loxo rek ñu koy def noonu, parce que vraiment def na ko ñu bëri. Bon, pour le moment 25 personnes ñoo déclaré wul que am nañ contact direct ak paa bi.
Est-ce que yaakaaroon tamit ne au delà de 25 personnes yooyu mën na am ñoo xamante ne ñeneen ñoo xamante ne ñi ngi ci entourage bi te kenn gisagu leen?
Bien sûr, bien sûr, bien sûr, parce que moo tax maa ngi doon lancé appel démb comme quoi que képp koo xam ne am nga contact paa bi nga signalé wu. Boo mënta signalé wu itam, ki la xam mu signalé la ne yow mi am nga contact ak paa bi, comme ça ñu mën la jël si, parce que boobu fekkente ne signalé woo dafay nekk affaire boo xam ne day dox. Dafa yàgg, de toute façon dafa yàgg. Loolu mooy suñu problème, dafa yàgg daal, macha Allah, dafa yàgg. Loolu mooy suñu problème.
Waaw, est-ce que ci poste de santé bi sax Kola foofu ngeen fi ngeen di fajee kii, est-ce que jël leen seen matuwaay yoo xamante ne daal maanaam des mesures de prévention yoo xamante ne ñay liggéey ca poste de santé ba am na ay matériels yoo xamante ne dinañ ko mën a jël en charge, même bu fekkente ne sax ay jël ay charge maladie yu bëri, mais am na ay matuwaay yoo xamante ne daal dispositif sanitaire yoo xamante ne daal disponible na foofu, am nga foofu?
Waaw, macha Allah, poste santé bi am nañ dispositif boobu déjà, parce que réservé woon nañ benn salle uniquement pour loolu. Après depuis feebaru génne la ñu réservé benn salle uniquement pour loolu. Mais moom nag ba mu ñëwee ñëw jubalu directement ca poste tel en tant que tel, dafa jubal maternité, parce que instant yooyu infirmières yi ñoo nekkoon de garde. Infirmières yi maternité lañ nekkoon. Léegi fa mu nekkoon maternité fan ko doon suivre nag. Pompé nañ foofu yëpp, def nañ ko, def nañ saupoudrage, service d'hygiène ñëw na fa ba pompé, def nañ yëpp daal, macha Allah. Loolu la ah.
Ah waaw, Ousmane Times Assane, ñu rek xam naa bu demee ni rek dañuy ñaaxaat suñu waa askan rek, loo leen di ñaax ci affaire bi?
Maanaam li ma leen di ñaax ci affaire, ñun ñëpp ñu dollee moytu, parce que fi mu ne l'heure est grave. Parce que feebar bi comme feeñ na Tassette, te Tassette mooy ci biir Jobaas, dañuy demlante di ñëwalante daal, ñu Fexe daal képp koo xam ne amoo soxla ci benn dëkk, wala muy soxla bu jàmp lool, nga toog sa kër kat, parce que fi mu ne affaire bi l'heure est grave, parce que comme feeñ na Jobaas rek dafa mel ni feeñ na fi, feeñ na Tassette rek dafa mel ni feeñ na Jobaas, parce que Tassette mu ngi ci biir Jobaas. Ay toujours ay village limitrophe la. Parce que déjà Paris jege na Sipane, Sipane jege na Thiéwo, ainsi de suite, ainsi de suite, ainsi de suite.
Effectivement.
Donc ñun ñëpp daal nañ leen moytu, te ñun nañ leen moytu bu baax a baax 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 baax.
Effectivement.
Képp koo xam ne gis na gan moo dugg, mu dugg sa dëkk te xamoo ko. Ah, na nga jokkoo ak sa chef village, nga ko ah man kat lii ak lii ak lii gis naa ko mu jaar comme ça, bu ko defee sa chef village dina def la ca war.
Waaw, waaw, ñu jaajëfal ko bu baax a baax monsieur Assane Seck, vice président commission santé fële ca Tassette. Ñu ngi koy gërëm bu baax a baax di ko sant. Merci Assane.
Merci, macha Allah. Di loo profité occasion tam di jaajëfal sama sous-préfet ak suñu maire, parce que franchement depuis affaire bi commencé ba tey ñu ngi def ay travaux, ay liggéey yoo xam ne vraiment moom day taxaw sax ci tali bi di arrêté oto yi, di def liggéeyu gendarme. Vraiment kooku ñu ngi koy jaajëfal baax, muy à l'occurrence Jean Baptiste Sène. Vraiment def na ci liggéey bu rëy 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 rëy. Te malgré aussi suñu maire, tous les moyens qu'il a déployés aussi, franchement lii on n'attendait pas à cela quoi, franchement. Donc daal ñu fexe daal voyage entre région région, ñun ñëpp ñu arrêté ko. Ñun ñëpp ñu dakkal ko, parce que ki indi loolu foofu tey Touba la jóge, bu jógee woon Touba du ko indi foofu tey.
Am na solo.
Donc ñun ñëpp daal dinañ fexe dakkal loolu daal, macha Allah. Jërë ngeen jëf.
Am na solo, am na
di leen gërëm, di leen sant, di leen gërëm vraiment yéen ñëpp.
Aha, waaw.
Yéen ñii ku ne ci turam ak santam, vraiment jërë ngeen jëf.
Jërëjëf waay, jërëjëf.
Macha Allah, macha Allah, jërëjëf, macha Allah.